Tout man Ngoné Diaba laa ciy félicité. Maa ngi jooy sax sànq ba tey maa ngi lay xool, mais dañ lay félicité bu baax a baax, di la ñaanal Yàlla yokk sa xam-xam, Yàlla dëgëral la, kàttanal la. Wax dëgg Yàlla, ndax demee nga ci ak xol, demee nga ci ak yéene. Man bi ma ko déggee, xaw ma woon sax di nga ñëw tey. Ma ne tey moom émission bi yëpp Ngoné ko moom, parce que dangaa sonn ci mbiru Fallou Fall. Macha Allah, loo ci musa wax it teg nañ ci bët. Danga daan wax début bi, maa ngi koy rappelé wu fii, buñ génn nañ génn sarax bi ak bii, te boobu xamoo xamagoo kuy mbokk Fallou. Kon ba tey ji Yàlla may la ci ndam. Ginnaaw Yàlla, ñoo ngi lay félicité bu baax a baax a baax, di ko ñaanal moom aussi Fallou, Yàlla na ko Yàlla lafal cet, Yàlla dëgëral ko, kàttanal ko, te moom it mu gën a góorgóorluwaat bu baax a baax, parce que lii ko Sénégalais yi def, yaakaar naa ne sas la. Fallou fi mu toll nii, Sénégalais dañ koo sas. Ba muy dugg ca foofu mu duggoon, foofu mu nekkoon, nekkul woon dara, mais fi mu ne nii dara la, macha Allah, parce que Yàlla lu mu namm rek day am fu mu ko jaarale. Tantam lii mu def nii, xëy na daa yàq, da cee jublu woon yàqal ko, mais macha Allah da koo defaral. Parce que am na loo wax lu am solo ci sa biir wax, nee nga tey jii bu nekkul woon kaso boobu noonu, amaana mën na def leneen lu gën a safaanu loo xam ne ci kawam lay dal. Kon lii gën.
Alors Ngoné, c'est la énième fois ñu lay gis ngay verser des larmes ci mbiru Fallou Fall. Yërmande bi la nga doon demee, xolu yaay bi la wala la moo tax à chaque fois quand tu parles de Fallou ñu lay gis?
Waaw, yërmande bi rek, Bamba, parce que dañ ne ku julul doo yërëm. Mais boo xoolee tantam moomu bokk doomam muy xale bu ndaw, nga jël sa doom, mu leer na ne ñaar ñii ñoo bokk benn papa, nga jël tuuma raxas sa doom ba mu set, nga téye ko, jël tuuma jël ko teg ko ci doomu jàmbur boo xam ne ndeyam dundul, baayam dundul, xale boo xam ne tey macha Allah, tey ji seen yaay dafa génn àddu, nga ñëw sëy ci seen papa, nga waroon leen a uuf, téye leen. Xale yi nu ñuy mënta mel, nga waroon leen a téye, uuf leen. Nga jekki-jekki coow am, problème am, ñeneen ñi génn comme d'après kër gi ñëpp génn ba mu des Fàllu, nga jël lu mel ne sos bu mooy na tuuma viol, jël ko teg ko ci kaw xale bu ndaw. Ba seetaan vidéo yi, xool ko, xoolaat ko, bi sama rongoñ ji daanu di dal sama dënn sax tayetuma ko, parce que ba xam ne ñàkk yaay nu mu mettee, amoo yaay, après xale bu ndaw nga souffrir, ñu ëlbatikuwaat teg la viol. Imaginel 15 at, 15 ans nga dund ko. 15 ans bu ko tegoon ci jamono yooyu, 27 ans la am. Bu ko tegee ci 15 ans yi ñaata la? Buy génn dana am 42 ans. Kon moom man mi ñooy maase. Dëgg loolu laa toog xoolaat ko, jàngaat jàngaat ci saa su nekk. Ma jël ay liggéey jàmbur yoo xam ne dañ ma fay ay millions, ñu bari seen liggéey tardé na. Ma ne comme le 20 bi juróom-ñaari fan a ci des, waaye nañ ci taxaw rek rayante ci ay xelwatu ak guddi, def ci li nga xam ne mooy ñaan yi, def ci li nga xam ne mooy sarax yi bu mu jógee prison. Parce que ñaanu prison, yaakaar naa ne waxoon naa la ko, ay kaso, ay lim ci date baak ca bis bañ la tëj ak yooyu. Am na ci loo xam ne boo ko defee papier mi ngi ci, am na ci loo xam ne pigeon mi ngi ci, am na ci loo xam ne wàllum kurus mi ngi ci, surtout ngay ñaanal koo xam ne dafa blanche comme un neige. Kon nag dañ ma rawaan yi wanoon wan ma ne kii dafa blanche comme un neige, ndax du ma dugal sama loxo ci loo xam ne dama ci am defet. Ba ma ci duggee tamit def ci ay ñaan, dama ci am li nga xam ne mooy mbégte. Waaw, dama yërmande daal, Bamba, moo taxoon ma jël ci def ci samay engagement. Bañ na ko ma dégganteeg ñoom. Sarax bu ma gis dama naan leen bàyyi ma jox leen. Mbay tamit ku gore lool. Soo ko nee ma yónnee la sax day bañ. Soo ko nee ma yónnee la day bañ. Ma ne ko Fallou, li ngeen bokkee moom, man noonu laa ko juree. Dama mel ne man doom bu ma jur wala ku ma bokkal moom ndey ak baay, parce que damaa am ci moom yërmande. Maa ngi bàyyi ay liggéey jàmbur ñoo xam ne ñu ma fay xaalis bu weex tàll, mais jublu ci lii moo ma ci ëppal. Te lu sama ndam, ndamu sénégalais yi la. Fallou amul ku ko ñaanalul. Yàlla suñu borom xëy na moo wiiri, ndax mu xam loolu na ma dem nañ fu ne, dem nañu Casamance, dem nañu fu ne ci àdduna, dem nañ fa. Mais ñoom bu ñu commencé dégg samay sarax, ñu commencé di ko génne, la mbir mi di commencé oyof. Ñu gis benn yoon ma ne renvoi, deuxième ma ne renvoi, ba troisième bi tamit ñu waxaat renvoi, ba ma ne le 27 bii nga xam ne dina baax ci moom. Boobu faatu Fallou xaw moo ne le 27 décembre la judd. Bi ma koy seetal laa koy doog a xam. Ci la ne le 27 12 12 nekk chiffre 3, am tamit ci leneen loo xam ne dañ ko addat ci turam, boole koog turu yaayam, am lum ñu jox loo xam ne ci chiffre boo xam ne ci at yi mu toll, macha Allah, muy 32 ans, chiffre 5, 32 bi presque romb na. Ñu daal di ñëwaat ci 32 bi sax romb na, parce que di ko dese pour ma 33 ans bëriwul. Kon loolu bu ñu ko seetee ci wàllum chiffre ba gis ko, xam nañ ne fu mu toll nii taxawaayam baax na. Kon ma xam ne le 27 bu jotee, mu juddu le 27, le 27 di chiffre 9, at bi doxee chiffre 9, ma xam ne day am ndam. Ci laa ne le 27 dina ko setal. Te le 27 ba mu ci dellusee setal na ko, ndax ñun ci wàllum chiffre la ñuy dox. Suñu gisoon mu sooxe, surtout chiffre 2 bi, juge deuxième cabinet, macha Allah, loolu macha Allah bokk na ci ay dàll, ay mbir yoo xam ne da ko saraxe. Te dàll yi dañ ko sarax, duñ ko sarax ku toog kuy dox. Dàll bi nga xam ne Mooy dàllu All Star bu noir et blanc ba ñu gisoon ñu daj ko ci guy ga fi mu laa rawaan yi dem indi lépp. Fépp fu ñu defoon ci moom xaatim liggéey bouffée de chaleur xabtal lépp, ñu dindi lépp, ñëw indil ma, tegal ma, ma xool, ma xam ne lii fa tëjoon Fàllu bàyyi na ko fa, te ndaw si sëmbee sëngéem na, te ndaw si jeexal na, ndaw si fu mu toll nii ñaamaane yaraani amatul lu mu yóbbu sëriñ. Ma xam ne am nañ ndam mu sëngéem.
Ndeysaan.
Macha Allah.
Félicitations en tout cas, Amina. Yaa doon wax, ma bàyyi la ngay gali.
Mi ngi noonu, macha Allah, li Ngoone wax am na solo. Bamba, wax dëgg Yàlla, lii rek mooy yaay ju liggéey ak xol bu rafet. Fàllu xam naa ne borom xol bu rafet la, parce que boo xoolee nii du moom dong leen lu mel nii dal de, mais boo xoolee nii ko Sénégalais yi taxawoo ak yow mii, macha Allah, Yàlla in dox leen ba indil leen ci say loxo ay yëf yi jaare ci sa loxo. Yàlla dimbali na ko, ku Yàlla dimbali la, macha Allah. Waaye tam comme tantam, comme ni ko ñëpp waxee rek, parce que tamit justice, ah, yaakaar na ni justice dina def liggéeyam, parce que jiñ nga nit loo xam ne du moom, kooku tëdd la mu tëdd, justice xëy xëy ne du moom. Ah, tantay Fàllu, lan la ñuy xaar ci moom? Lan la ñuy xaar ci moom? Parce que dafa am ñeneen ak ñeneen ak ñeneen ñoo xam ne ñi ngi waaj a def lu mu def, li lu mel ni li mu def, wala ñu ko def ba pare. Kon nag sanction bi war naa dal ba nga xamante ne si képp ku ko def wala ku koy waaj a def, nga xam ne nii la moo la ciy fekk. Tëj doomu jàmbur 5 ans.
6 mois.
5 ans 6 mois. 5 ans yooyu mu mënoon cee liggéey, mënoon cee def leneen ak leneen, mënoon cee am soxna, mënoon cee am ay tout tànk. 5 ans yooyu yëpp nga tëj ko doomu jàmbur ci ay tuuma, ay yoo xamante ni tegoo ko fenn, sa bànneexu bakkan rek nga ko teg. Ndax lan? Jël alalu àdduna jiital kër ga, kër seen kër baay nga bëgg leen faa génnee. Lépp lépp combine bi yëpp loolu dong la, bëgg a des ak kër ga. Kër googu ngay xëccu ndax naan danga fay des, ndax boo fa desee di nga ko fekkee. Nit li ngay xëccu ndax nekk lu gën ci yow. Kër baayu jàmbur da nga koy bàyyi ak baayu jàmbur, kenn du doon sa baay doon baayu jàmbur. Génne ay doomu jàmbur yëpp. Waaye tey jii Yàlla dox na ba kër googu fi mu toll nii, bu Fàllu nee waaw waaw lay doon, bu Fàllu nee déet déet lay doon, moom ak ay rakkam ak ay magam. Yàlla dëgg rek la bëgg.
Ndeysaan.
Ñi ngi koy ñaanal nag bu baax a baax a baax a baax. Sénégalais yi tamit yéene bi amoon ci moom yëpp nañ ko na ko ñëpp mottali, na ko ñëpp mottali. Parce que nag 5 ans du benn fan, du ñaari fan, am na lu ko raw lu bëree bëri bëri, comme ni ko influenceur boobu di defee di ko résumer li fi xewoon. Li fi xewoon bëri na, li fi jaaroon bëri na, waaye tamit liñ ko diggoon yëpp nañ ci taxaw. Ñi ko diggoon ñëpp xam naa ni sax borom xol yi rafet lan dinañ ko def incha Allah.
Ñëpp kay.
Ñi ko diggoon visa yeeg ñi ko diggoon lépp nañ ko def ci barki turandoom.
Am na ndaw suma ciy dégg.
Parce que loolu ah.
Am na ndaw suma ciy dégg tamit, koo xam ne nii ni ci Ngoone taxawee. Moom ci wàllu juridique bi sonn na ca, mooy Fatou Diagne Naasi.
Fatou Diagne Naasi.
Gis naa ko fa démb tamit. Ñi di ko Di ko ndokkale, waa gis naa ko fa démb.
Ñëw na.
Fatou Diagne Naasi, nee naa leen Fatou Diagne Fallax ak Naasi jaral na koo jàngal moom it. Ndax ni ci Ngoone daje. Moom it tribunal daaw traité. Ak bàjjenu gox yi.
Mais Fatou Diagne Naasi bu France la wala?
Fatou Diagne Naasi daal gis naa fas ndaw démb kun dëpp micro ya. Mooy wax ñi ne kii mooy Fatou Diagne Naasi, nit ñi di ko ndokkale. Su ndaw su xees la de.
Ak tantay Fall maire boobu tamit, xaritu yaayam bi.
Xaritu yaayam bi.
Kooku tamit kenn.
Dégg naa maire yëmbal démb feet la Dégg naa maire yi nga xam dañoo toogoon ci chaise roulante sax dañoo jóg.
Non, démb moom fet la woon.
Nee nañ kenn paralysé wu ko, ña paralysé woon sax jóg nañ
te Bamba foofa maire yu mën a fent ay way ñoo ak ay taasu, maire bu ci nekk ak taasu mi yow muy fental Fallou.
Maire Mbaye.
Mais gis nga tàntaay Fallou ji dafa am lu ma ci bëggoon wax rek du ndaw Bamba.